Waaw. Bisimilah, kon mbokk téléspectateur Kawsara Fall yëpp, ñu ngi amaat fii ba léegi suñu beneen mbokku taalibe, suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Sëriñ Dame Fall mu Cheikh Borom Ndigal Fall. Mu dikk fii si Njaareem tey, fii si waañu Njaayeen. Sëñ Dame, lu laaj lu war a tànk yi fii si waañu Njaayeen?
Tànk yi mooy ñëw ci loo xam ne dañu bokk ñu seet si tey, bokk ci njabootu Cheikh Ibra Fall bi kenn nag di royuwaay ci yoonu murid. Ma wax kër Cheikh waaye maanaam royuwaay la ci yoonu murid ngir lan? Ngir ay jëfam. Dañuy wax ni mel ni Sëriñ Abdou Khadim ay jëfam ko siiwal ba ñëpp xam. Kon nag li tax ñu ñëw itam mooy dañoo ñëw ngir dégg murid boo xamante si ni murid bu Sëriñ Tuubaa la, mu jëf jëf boo xamante si ni ràññee ko ci foofu takk rek passé na mu ñëw itam di sàkk lu baax, maanaam jékki-jékki ñu rek dikk. Dañoo ñëw ngir bëgg Sëriñ Amdi Khady njàmbaar gi mu doon, lu baax lu ko suñu borom sédd rek dimbali ñu ba loolu mu sédd. Waaye fii moom bu ñu fi ñëwee dañ koy war a ñëw, bu ñu fi ñëw it war nañ koy ñëw. Day kenn ci yoonu mu damay wax ni sax sag la ci yoonu baax. Ak sax li ñu seen digal ci boppam laa dégg ñu di ko wax. Kër Serigne Fall gépp itam naw ko ci aw doxin. Lu tax ma ñëw nag, man damay ndaw loo xam ne benn yitte laa am, muy fas yéene liggéeyal si Cheikh. Kon nag sañ na maa ñëw ci jàmbaar yi, leen wër di xool li ñuy def ngir ma mën a roy ci.
Nga gis sëñ Dame maanaam di kilifa, waaye tamit di ndaw ci saayir, waaye sëñ Dame positif rek pas-pas bi ak di ko ndaw ñu toppee. Sëñ Dame, lu waral loolu?
Waaw, loolu moom dañ ko doon ci Serigne Cheikh. Pour ni Serigne Cheikh Ndigal mooy sa waajur, la war rek mooy wane aw yoon, wane itam fa Cheikh Borom Ndigal nekkoon ba ko ñu faale wax mu dem ñu di ko roy ci aw doxin. Moom moo suñu te moom sama xol daa seet daal ci ñëw gi ma ñëw Njaareem, moo tax daanaka wax sax tey mëneewu ma ko.
Ak sa.
Jërëjëf.
Ak sa.
Li may ñaan nag mooy
Yëpp ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax. Sëñ Dame, mbokk taal yëpp dañ koy bëggee.
Di ñaan itam sëriñ Amdi Khady, yàlla na suñu borom guddal aw fanam.
Amiin.
Wéral ko.
Amiin, amiin Fall.
Mboolem ñi muy àndal liggéey bi, ndax nit ku ne boo sañoon fu mu dégg sa kilifa rek mu naw ko ci jëf. Kon yéen waa Kawsara, gàcce ngaalaama, am ngeen kilifa goo xam ne fu mu ko tuddee rek mu ni ca barki dem rek am na ko bay fekk wax daa demoon ci Sëriñ Moustapha Saliou, mu ne ko kuy sëriñ, mu ne ko sëriñ Amdi Khady, mu ne ko jàmbaar.
Ak sa no.
Kon kooku jëfam moo ko siiwal. Yàlla suñu borom guddal aw fanam, wéral ko. Taalibe yi itam li ngeen yéene ci def ko ci këram gi, suñu borom kàttan leen, jox leen wërsëg ngeen gën a nekk ci liggéey bi, li ngeen ko yéene lépp ngeen defal ko.
Jërëjëf.
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Waaw, mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info, ba tey ñu wéyal liggéey bi rek, ñu ngi fii ci waañu Njaayeen. Ginnaaw bi ñu jógee ci waa daayira Jëf Jël bu Ndakaaru, tey nag ñu ngi jàkkaarloog Soxna Coro Faye muy daayira Gris Noir. Ñu nekk fii ci tunnel daayira Gris Noir. Soxna Coro, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info. Ginnaaw liggéey bi biig ba léegi bi ngeen ko tàmbalee rek, nga sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum. Assane, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di ñaanal Sëriñ Abdou Khadre Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, Sëriñ Amdi Modou Mbenda, di siyaare ak Kawsara Fall bu baax nag, di rafetlu bu baax a baax tamit Kawsara Info. Di siyaare yéen tamit, di bàyyi sa di la ñaanal suñu borom yeggale say mébét ak sa yéene ak waa daayira Gris Noir bi yëpp ne góor Yàlla yeeg yaay Fall yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Di siyaare Baye Demba Sarr, Baye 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 ku lim rek doo juum, mën ngaa bañ a juum waaye doo matal. Di siyaare tamit suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di rafetlu it seen taxawaay, tëdduñu nelawuñu, guddeeg bëccëg suba ngoon. Soo wootee dana ñëw, boo laajee dana la jox, macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla yeggal seen yéene ak seen mébét ci barke Seex.
Mu mel ni liggéey bi démb ba léegi yéen a ngi ko tàmbali bii ba léegi. Tey na ko Baye Moussa Seck faral di waxee rek, maam liggéey Serigne Touba bi, maanaam bu Serigne Amdi Moustapha Fall Khady bi bu jigee ci yéen dañ koy jébbal Serigne Mountakha Bassirou. Kon liggéey bi aajana saytu, aajana sellal, Aajo na lépp. Yéen yooyu, yéen tànk ak yéen taxawaay moom ngeen ci nekkee?
Waaw, loolu de moom bàyyi sax ni ko sëriñ bi bëggee rek, pas-pas boobu ak yéene ji rek moom lañ ci am, ndax saa yu ñu jógee ci suñuy kër ba ñëw fii ci Njaaréem gii, ba sëriñ bi jël liggéey bi teg ko ci suñu loxo, nan koy saytoo rek mooy ni ko sëriñ bi sant ak ni ko bëggee. Mooy tëdduñu nelaw, danañ ko sellal, danañ ko saytu, danañ ko sontal ba nga xamante ne ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy doxalee. Bu fekkee ne ci wàllu ndogu yi jëm Tuubaa, ni ko sëriñ bi santaane noonu lañ koy defee. Bu dee ci wàllu añ yi barkeel yi tamit, ni ko sëriñ bi santaane noonu lañ koy doxalee. Amul nag soxna yi kenn koo xam ne tëdd nga ci baa nga nelaw ci. Te reeree lañ ko tàmbalee ba ci suñu yëpp. Loolu lépp ñu ngi taxaw taxawaay boo xamante ne bëgg-bëgg sëriñ bi moom la nuy xeñ. Macha Allah, wax dëgg Yàlla daal moom ca kaw ca kanam ci lu baax rek ak
Mu mel ni liggéey bi ren am na ay changement, ndax it am na nu ñu ko daan toggee daaw, mel na ne lu bari changé na ci ren. Ba it yéen it loolu yéen ci bàyyi xel ak ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ñëw di soutenir si liggéey bi, ba xam ñooñu it bu ñëwee ci yéen nan ngeen di def ak ñoom.
Waaw, loolu yi tamit bàyyi sax mooy li ma la wax rek ci biir kàddu, ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee, ndax ndogu yi moom kenn du ko mokkal, at mu nekk ak ni ko sëriñ bi bëggee, te loolu li ci sëñ bi jublu rek luy bëgg njabootu sëñ Bamba gi ak maa sëñ Muntaxa Mbàkke, ni mu ko bëggee rek moom dong lañ ci jublu. Ndax fi mu nun ko toggee ren rek, bu déwénee nu bëgg koo togg toggin mu gën a kawe wan ko toggee woon daaw. Duñ ko bëgg a togg muy tooy, duñ ko bëgg a togg muy forox, duñ ko bëgg a togg mu mel noo xamante ne naka su dul noonu la. Ba moo waral nag àjjuma ji sax boo ko toggee, bu àjjuma ji dellu si waatee, sëriñ bi bëgg lu baaxam dana tax mu diglewaat ne nan ko defewaat nii ngir mu gën a baax, nan ko defewaat nii ngir saytu bi gën a am solo. Ñu nit Yàlla defal nañu, am nañu suñu dal, am nañu tamit suñu ànd nañu ak taalu bi, te moom la ñuy ñaan Yàlla ba nga xam ne ñoom ku ci ñëw rek, bu dee xale bi doog a nàmp nii sax, bu nee nañ ko defee nii, suñu xam-xam yëpp dañ koy dëxëñ, wëlbati ko waat fekk si ko ci xam-xamam ak ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Moom daal dañu doxee ñi nga xamante ne ñoo jóg di saytu waañ bi ba nun ko bëggee rek ñu defere ko.
Mu mel ni li sëriñ bi di santaane mel ni yomb na ci koo xamante ne yaa ngi sa kër di togg. Sëriñ bi maanaam daanaka rek mën na ni day muusal la soxla, ndax bëgg na ne bool bi ki ñu koy jébbal maanaam bu amul frigidaire, amul dara, mën na ko yor semaine wala lu ko ëpp te du yàqu. Loolu nag kenn ku ne xam na ni noo koy fàggoo ba mu mën a am. Kon niñ ci santaane muy yenn soos yeeg yu ci bari, ci soble seeg yu ci bari, sëriñ bi bëgg ko. Xam naa kàddu yooyu ngeen bàyyi ko xel rek, sëriñ bi daanaka maam lu ñu naan muusal moom lay def lu rek.
Waaw, loolu yi tamit ñun ni ko sëriñ bi santaane rek noonu lañ koy def, ndax bu nu raxasee ñun suñu ndawal ba mu set xeeñ, dañu koy mariner ci suuf ba mu rafet ba saf, ñu dugal ko ci cin li, def ko par ay sumb sumb yu yem lañ koy def, muusal ko ba nga xamante ne nii ñor na, boo ko kaataa nga xam ne ndawal gi ñor na, ñu daal di koy seppi teg ko ne ba bool bi mat, ñu doog a jël diw gi sotti ko ci cin li. Bu ñu jëlee diw gi def ko ci cin li, daal di jël ndawal gi di ko saaf bari morso. Bu ñu dugalee ay quelques morso ba mu doore, ñu seppi teg nee. Suñ ko defee ba noppi, dañuy jël ndawal gi daal di koy biré, dañ koy lakk. Buñ ko lakkee, daal di jël soble si ber ko nee, soos bi ñu ber ko nee. Bu noppee, dañuy jël soos bi def ko ci inde ba diw gi siit ba mu leer na soble si amul ndox, amul diw, ñu door koo jël wéex digg bool bi ba nga xam ne ndawal gi du ko laal, ñu def soble si ci digg bi, doog a jël nag suñuy nen teg ci kaw. Te noonu la ko sëriñ bi santaane, day noonu lañ ko fas yéenee def ci kàttanu Yàlla ak baax.
Waaw, kàddu sant yi nga xamante ne mooy soxna yi lay jàppale rek, rawatina waa daayira Gris Noir, rawatina soppe yi, rawatina andi jàmm yi.
Waaw, kàddooy sant yi moom mooy li ma waxoon ci sama njëlbéen wax rek. Soxna yi moom awma seen fay, seeni borom kër it awma seen fay, ndax jiitu neex na waaye metti na, ndax mën nañ laa jiital di la fakkasal, te loolu yi tamit defuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi nii moom macha Allah, waaye ni ma la ko waxee rek, suñ nee cëpp naaju tàng jër, yow xam nga heure bi ñuy yegsi ci la ñuy jël seeni bale ak seeni tame tàmbali di bale waañu Njaayeen ba mu set wecc. Suñ noppee dem ca reer ya taali ko, seen bët yi du daje, fu ne xam nga bët ba asamaan set wecc. Te xam nga ne ndaw te ay ndaw lañu, yoru bëgg am yéene, waaye bëggu sëriñ bi rek moom la ñuy xeñ. Ñu ngi leen di ñaanal daal lépp lu ñu bëgg te mébét ko te yéene ko rek, Yàlla na ko saa borom Yàlla jàppale. Ak ku fi ñëw rek ci ndogu yi Sëriñ Amdi Khady Fall yi, képp ku fi ñëw rek, lépp loo bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom saafara ci barke sëriñ Amdi.
Waaw, kon nag ñu nekkoon ak soxna Coro Faye di ko di jaajëfal.